Naa rek ñu ñëw ci question bi nga xam ne moom la ñuy jeexalee, muy jamono ji mooy question d'actualité bi. Jamono ji gis nañ ne li nga xamante ne mooy borom ñaari tur yi dafa commencé di lëmbe si réew mi. Ñu gis xale yi di ci dugg, vraiment suñu frères yi di ci dugg, muy loo xamante ne du doy waar la. Kilifa diine yi ñu ngi jóg di ko xeex. Gis nga temps yi passé marche bi nga xamante ne defoon nañ ko jëmale ko ci loolu. Tey lan nga si wax en tant que porteur de voix, nga nekk koo xamante ne boo waxee ñëpp déglu la? Tey lan ban message ngay lancé si loolu ak nan nga ko gisee ak lan nga ci wax?
Loolu ko wax, defe naa wax nañ ko, Yàllaa ko suñu borom moo ko ñëkk bind. Ah, góor ngay nga def yëfu góor, jigéen def yëfu jigéen. Ni góor jigéen yi bëree noonu la giwin yi bëree. Est-ce que comprendre la? Kon réew mi ku ne xam na ni ñoom ñi koy def doon ko, ñoom xam nañ ko sax, suñu borom wax na ko bu yàgg. Est-ce que comprendre la? Kon waxu suñu borom boo ko teggee, kon du dégg waxu am ni mi ñëw ngay dégg ba tax na loolu bàyyi de. Doo dégg waxu kilifa ba bàyyi de. Ñooñ seen vie la, ni nga ko dund. Waaye bu ñu demee ci kër gu mag, kër gu dëgg ba, ñoom liñ fa sëbeet ñoo ko moom. Man conseil boobu laa leen jox, du ma ne kenn dugg ci. Ni faramason bonee, ni kii bonee, ni mu tudd ñeneen ñi, faramason, góor jigéen.
Waaw, lobby yi.
Lobby yi li ñu bonee noonu la ñëpp bonee. Te naa la xamal fii Sénégal, patron de directeur yi mag yi nekk ci dëkk bi yëpp, boo compté 80 personnes, 50 yëpp góor jigéen lañ.
Ay.
Waaw, boo ma nee ay waay, yow xam nga la, yow xam nga li ma la wax. Wala Ah, xamoo ko.
Man kay xaw ma ci dara.
Kon buñ ci débat, kon nañ kuus fa kii bi.
Ah, ay ca nañ débat.
Nañ débat, parce que xam nga lu tax? Parce que dafa am yoo xamante ne tey jii ba ngay xool, parce que ñoom ñooy may góor jigéen yi doole. Te góor jigéen, boo xoolee Sénégal fii actuellement, góor jigéen dañoo bari doole.
Dëgg la moom.
Góor jigéen ñoo fi dawal oto yi rafet.
Ah.
Macro yi ñoo fi dawal oto yi rafet.
Am nañ fi doole daal.
Est-ce que comprendre ngam la? Fuñ ko jëlee te liggéeyu ñu gor ñu yettuñu.
Yéeme na de.
Fuñ ko jëlee?
Doy na waar.
Ah, góor Yàlla yi nekk ci dëkk bi nii di tëbaka dal, mënuñu fexe ba am dara. Est-ce que comprendre la? Mais da ngay gis macro bu dëkk ci appartement bu rafet biir ville, wala mu dëkk Almadi. De yow da ngay wóor ni kii gisoo ko muy liggéey, yoru dossier, yoro heure bu bëggee changer oto, changer oto.
Changer oto.
Bu sañsee génn nga ne kii mooy directeur nangam.
Doo ko gis sax mu dox si naaj bu tàng.
Doo ko gis teemi bi di belli. Fu muy jëlee xaalis?
Ah, doy na waar.
Fa la jëlee xaalis? Kon lépp bi ci kaw la. Nañ lijjanti loolu. Loolay wax ji, nañ lijjanti loolu. Est-ce que comprendre la? Lépp bi nañ lijjanti loolu. Mais buñ ñu sonal naan ay affaire de góor jigéen, ay affaire de giwin, man loolu ça ne me regarde pas. Xam nga lu ma gëm man? Man Amdy Mignon, man la Amdy Mignon. Man góor Yàlla. Maa ngi ñafe sama life.
Dëgg la.
Muy néew muy bëri, te dégg naa ku ci wax te gars yi dina dem ba mujj gi dana def benn message boo xamante ne naan ku wax ci affaire góor jigéen dañ lay gàllankoor. Dañ lay kar.
Ah, bari na fi ay kilifa yu am problème parce que dañ cee wax.
Dañ cee wax. Yaa ngi dégg? Man nag bañu ma ko ma kar. Est-ce que comprendre la? Nañ bàyyi seen affaire yu féeg yi, man bañu ma ko ma kar. Gis nga nit sa àdduna, loo war a mel di nga ko mel. Loo war a lekk di nga ko lekk.
Dëgg la.
Boo gëmee loolu rek doo sonn. Est-ce que comprendre? Ñoom yoruñu seen wërsëg. Ñoom fu ñu nekk noonu Yàllaa leen fa teg. Te bu jeexee jeex na, keneen ay ñëw toog. Te ñooñu ko doon sax, Yàlla na Yàlla dindi foofu ba ñu teg fa ay góor Yàlla yu mën a comprendre ay nit. Mais ñoom duñ ko def.
Ndax lu ñuy jiite du baax.
Lu ñu jiite du baax.
Déedéet.
Moo tax Sénégal pétrole bi mënuñu ko exploiter ba léegi nii, mënuñu ko. Yàlla dafa mel ni sax Yàlla dafa xool, day taxaw ba si yàgg di xool Burkina, waaw na jóg, Mali waaw na jóg, France na jóg, Amérique na jóg. Bu ñëwee xoolaat ne eh fii Sénégal nay def.
Dañoo jéppi.
Dañoo jéppi.
Doy na waar de, doy na waar.
Mais kenn mësul gis loolu.
Yéeme na, yéeme na.
C'est immédiatement opposé.
Am di loo wax?
C'est immédiatement opposé. Xam na ko tubaab bi di waxee, immédiatement opposé.
Man kay loolu xaw ma ko.
Ah?
Loolu moom xaw ma ko, boobu moom mënu ma la cee aider sànq ba tey maa ngi lay aider, waaye boobu moom mënu ma la cee aider.
Non, dëgg la, c'est le deng, ah. C'est le vraiment je suis je suis choqué dans ma vie.
Am di nag Am di wàcc ñu.
Mais Yàlla baax na.
Yàlla baax.
Yàlla baax na, waaye ku xam ne dëkk bi ni muy doxee, réew mi ni muy doxee tey, réew mi ni muy doxee tey, nga gis dee gaaw. Bonjour, bonsoir.
Wallaay.
Boo duggee ci statut, rëp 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 rongoñ rëp rongoñ rëp rongoñ rek ngay gis.
Rëp rek, Rëp. Wallaay, wallaay.
Kañ nga gëj a gis Kañ nga gëj a gis ñu statut ay ngénte?
ay xale yu ndaw. Ah.
Facebook nga dugg rëp, boo duggee rëp, mus nga dugg statut benn journée rek jëkk-jëkk di gisoo rëp?
Amul, amul, chaque jour kay.
Chaque jour di nga gis rëp.
Chaque jour.
Waaye moo tax loolu bu leen yeewul, man xamatuma kuy yee nit.
Wallaay, dëgg
Ku yóbbu def lu baax. Ku yóbbu respecté say ñaari waajur.
Laay fi àdduna bi.
Tarbiyu leen ñi am ñu deseeg seen yaay. Lu ñu mën nañ ko fonk. Ñi deseeg seen pap, lu ñu mën nañ ko fonk. Ñi ñàkk pap, ñàkk yaay, seen taawu baay a ngi fi, nañ ko fonk. Est-ce que comprendre la? Lu mu metti metti metti, fonk leen xale day fonk mag.
Kilifa dafa am solo.
Kilifa boo ko amee rek sa àdduna, yaakaar naa ne doo juum. Mais am na yenn kilifa yoo tamit yoo xamante ni tamit ñoom ñoo lay dugal ci guuta gaade yoo xamante ni tamit ñooñu.
Am na kilifa yoo xam ne jaruñoo topp sax.
Jaruñoo topp. ñooñu Waa.
Lislaam sax da ko wax. Kilifa bu la bëggee dugal si naka sudul noonu, da ngaa war a bañ.
Jërëjëf. Am na si yenn kilifa yoo xamante ni matuñu kilifa. Dañuy tudd tudd kilifa rek, mais matuñu kilifa.
Dëgg la.
Yooyu yëpp am na ci àddina. Am na si ñoo xamante ni dañ lay mbubboo kilifa, kenn ko ñoddi.
Déedéet.
Kilifa Yàlla la koy def.
Wallaay.
Nit Yàlla, man ba ma ñoddee kilifa rek dama lay won doo dara. Man am na loolu laa mel.
Dëgg la.
Mais boo wàccee sa bopp, ma wàccee sama bopp ànd ak yow. Waaw.
Dëgg la.
Mais nañu respectante te bàyyi sosolante yi, te bàyyi di yàqal nit ak kar nit ñi. Sénégal daa bëri loolu.
Waaw.
Nañ bàyyi di yàqalante ngir Yàlla war a sur te respecté sëriñ si fi tëdd.
Wallaay, wallaay.
Ñun rabu Dakar, dama yaakaar ne amul yërmande, day soxorloo nit.
Doy na waar de.
Ah, est-ce que comprendre la?
Yéeme na de.
Na nit ñi defaraat xol yi.
Wallaahi.
Nañ defaraat xol yi. Bu ñu defaraatee xol yi rek, lépp dem.
Yàqante bi, waxante lu ñaaw. Wallaay.
Lépp di tax. Waaw. Surtout yéen journalistes yi.
Jàmm daal di am. Ah.
Waaw, yéen journalistes yi, yéenay ruube nit ñi. Yéenay jaxase nit ñi. Lu fi baax yéen a ko baaxal, lu fi bon yéen a ko bonal, yéen journalistes yi.
Waxal si ñun jàmm. Waxal si ñun jàmm.
Est-ce que comprend liberté expression lu ñu koy waxatee?
Liberté de l'expression.
Non, am na leneen lu ñuy wax démocratie.
Démocratie, waaw.
Sénégal dafa war a am démocratie, c'est un pays de laïque, c'est une démocratie. Il joue, il faut que gars yi xam ni Sénégal c'est un pays de démocratie. Lu waay neex wax, waaye sa wax na nga ko modéré. Est-ce que comprendre? Nañ bàyyi ñi ñuy def liberté de fraction de son cœur.
Ay waay lii.
Est-ce que comprendre nga ma la bëgg a expliquer?
Est-ce que Victor Hugo du ñëw? Damay ragal Victor Hugo ñëw fekk ñu ci biir émission bi fu mu toll nii.
Man Man nu ma ko sentiree laa koy làkkee man. Waaw, man nu ma ko sentiree laa koy làkkee.
Am di baax na. Xam naa ne yow ku la topp fii ba suba duñu pare, ndax am na ci boppam. Ah, gis ngeen ko nii la mel. Ah, il est toujours égal à lui-même. Am di ñu bàyyi la rek nga tàggatoo. Ah, defal ñu benn comédie bu neex rek, tàggatoo ko.
Bon, Yàlla dogal doon na nag yéen comédie bi du mën a am parce que interview bi da ngeen di jël artistes yi tamit dinañu interview. Yéen a ñëkk ñàkk respecté artiste.
Ay waay.
Ndax ay France, ay Canada, États-Unis, ay Europe, boo fa demee journaliste ñëw, dañ lay bindal chèque jox artiste bi ne ko am ton temps. Parce que sama image bu ma leen jox yéen, ma yëkkati jox leen image, wax leen sama xalaat, ngeen jël ko yóbbu ko seen site YouTube, di leen fay.
Dëgg la.
Ñëpp di leen fay. Te boo leen fayee, doo leen ne artiste bii kat amu fay nañ ma si nangam. Doo leen jékki sax jékki-jékki rek, jékki-jékki rek Orange Money ko dara, wala ngeen sànni ko dara.
Xam nga ni réew mi Xam ne xam nga ni réew mi demee
Wéef ko dara. Doo leen def loolu. Neel benn ba pare, man ma may la interview, nga ñëwaat na ma may ma benn nag, nga toj nag. Mais ni ku yor sa machine à calculer, ndeysaan, malhonnête, faux type, t'es faux. Nga ñëw damay reetaan noonu. Yow t'es malhonnête laa la wax, t'es faux.
Ay am.
Loolu laa la mën a may.
Loolu nga may wax.
Waaw, t'es faux.
Yaa ma gën a faux.
Waaw, t'es faux, t'es malhonnête. Waaw, may ma la dara.
Ay am di may ñu dara.
May ma la dara.
Mayal, mayal, waa may ko fan si léegi.
Fan si ma waaw, fan si xam nañ li ma wax, li ma ko wax parce que fan si ñoo ma ne del wax, del wax loolu.
Waaw, may ko fan si. Man Fan si la sant loolu.
Waaw, moo tax.
Fan si sérieux leen.
Non, ah, yéen a ñëkk sérieux.
Sérieux leen.
Wax ju bëri ngeen di ñëw ba la ñëwee, journaliste yi bu ñu lay interview, sa añ dañ koy lekk, yaa ngi dégg, sa café dañ koy naan.
Fallou.
Yaa ngi dégg, yooyu yëpp may naa ko, yaa ngi dégg, dañuy lekk say lépp.
Waxal. Fallou, Fallou, am na ñuy tuumaal.
ñëw dem seen yoon. Ku ne di la ku ne di la Ku ne di la indil ay problème. Voilà, yooyu dafa rafetul. Waaw, ba lay ñëw di indi nit di ngeen journaliste yi ba la ñu ñëw di interview nit, dañ lay indi ay jus.
Yow de. Déggoon naa ne dangaa mën a sos, waaye tey laa ko gëm. Déggoon naa ne soskat bu mag nga, tey laa ko gëm.
Waaw. Yaa ngi dégg.
Dangaa mën a sosalaate.
Mais amul problème, loolu yëpp amul problème.
Waaye léegi am na tàggool.
Waaw kay, ah waaye moom lii gën am jàmmam.
Waaw, tàggool. Man coow li ak xuloo bi laa mënoon.
Maa ngi tàggu jàmm jàmm réew mi, di nuyu ñëpp.
Mën a sosalaate.
Lépp loo xamante ni wax naa ko fi muy erreur, Yàlla ma Yàlla jéggal wala ngeen baal ma ko, te xam ne ma bëggoon rek émission bi neex. Jërë ngeen jëf, kontaan naa, kontaan naa. I love you, I love you Sénégal, I love you, I no na fraf na Africa, yes.
Jërë.
Jërë ngeen jëf yéen ñu doon seetaan, kontaan si moom rek. Ah, Amdy Mignon, gis ngeen ko. Ah, yaakaar naa ni rek émission bi neex na leen. Amdy Mignon, ñu koy remercier bu baax a baax. Jàkkaarloog moom plaisir la. Ruubekat bu mag la nag, mën a sosalaate nag, day sosalaate de, wax naa leen ko nag. Ñëw nañ fi mu sosal ñu, añuñu fi, naanuñu fi dara, café daal naan nañ ko fi, waaye li si des yëpp da koo sos. Waaw, ngeen xamee ko noonu. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. May remercier Fallou Mbaye mi nga xam ne moom laa àndaloon ci technique bi, di leen remercier, di leen jaajëfal bu baax. Amuñu seen fay, yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi seen yitte ak seen i aajo saa su nekk rek di ñu teewlu ci chaîne bi di Infos Rewmi. Nii rek lañ leen koy defalee, di wër ci réew mi, di xool ñi nga xamante ne ñooy artistes yi ak ndaanaan ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi di bëggal askan bi, di leen ko indil rek comme ni ñu koy defee ak yéen saa su nekk. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, amuñu seen fay. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon, merci.